Jataay bi nag day jataay bu am solo ci Serigne Fallou, ndax maa ko waxoon moom fu mu am maa ko def la ci lan ciy xaar. Te yéen a ko waxoon keroog ba ñu taxawee ne da ngeen ànd ak sëñ Fallou Mbacké, da ngeen ko waxoon ne ko ñëw nañ ànd ak yow, te ci ñaari anam ngeen ko defee, parce que da ngeen amoon fu ngeen nekk, déclaré ne bàyyi nañ ko ba pare wëlbët ku ne ñëw ànd ak yow. Kon loolu ndama ngi ci gàccaan ci, ndax soo amutoon résultat bu positif dañuy jàpp ne da ngaa am défaite. Waaye alhamdulilah ba na ngeen ko waxee woon ngir defe ko ni, ndax suñu borom dimbalee nañu ba Serigne Fallou gagné département bi. Gañewul département bi nag ci gañeentu, da koo gagné ci anam yu gën a doy waar, ndax c'est la première fois ci histoire politique bu Sénégal, département bu Mbacké lii di commune bu Touba, benn leader gagné 45 centres de vote yëpp. C'est la première fois ci histoire politique ñi dem élection locale, benn leader gagné ñi mu doon xëccandool ñëpp, kenn ku nekk sa bureau de vote. C'est la première fois aussi ci histoire politique bi benn leader gagné ba pare yemul ci gagné, waaye 602 bureau de vote yëpp, benn bureau bi mu voté lam ca am ci ay voix, beneen bureau amu ko ci commune bi. Kon loolu jàpp naa la ay nataal la yu bëree bëri yoo xam ne jàpp na ne kon ànd bi jig nañu. Kon Galas Diop, ànd bi nga ànd ak président Sëñ Fallou Mbacké, yàlla na it ànd boo nga xam ne day sax dàkk, te li fi jigéen ñi wax muy ay mébét, yàlla suñu borom dimbali ñu ba lépp saafarawu. Ndax nag àndub nawle la, àndub nawle nag lépp li ko lal ak fépp fu ñu jëm yëfi nawle la war a doon. Te jig nga sëñ Fallou, jig gi nga ko jig nag yàlla na la jig. Comme li Omar wax léegi, dama ne ko yow kat bu fekkente ne da ngaa nekk conseiller, Mara Mbacké nekk conseiller, Khadim Thioune nekk conseiller, mën naa ne kon mouvement Madakaw màgg na. Ndax nag su ngeen demee ba am sañ-sañu wax ci turu conseil départemental, jàpp naa ne mouvement Madakaw gën naa màgg. Kon am ngeen occasion gën a yaatal seen mouvement. Barki démb effectivement li mu wax maa ko wax, maa ne ko Galas Diop ak sëñ Mara ak Khadim Thioune seen daye romb na léegi di wax ci turu Madakaw, ndax dañ leen a takkal ndomba tànk, ka dëkk Sadio ci la bokk, ka dëkk Daaru Nayim ci la bokk, ka dëkk Taïba Cekkeen ci la bokk. Su ñu amee mandargay conseil départemental nag, jàpp naa ne war nañ cee profité gën a yaatal mouvement bi, parce que nag lu ne xaj na ci. C'est que ñu sëñ Fallou Mbacké mii jour bi mu ñëw di ànd ak di waxtaan ak yéen, maa ngi moom ñoo ànd, waaye li ma wax mooy ku am yaakaar ci Fallou la. Kon yaakaar jooju sëñ bi yàlla bu mu tas. Fallou itam yaakaar jooju na nga ko doxal ak mbooloo mi nga àndal. Di nuyu jigéen ñi, di ko teg ci loxol soxna Lamba Mbodj. Moom tamit vraiment jour élection yi ci centre Darou Manane la ma fekk suba teel. Te bi ma expliqué rôle bi mu doon joué ak jigéen ñi ni leen répartir, moment boobu Gales mi ngi ci car yi di jël ay nit ñu leen convoyé ñuy voté ji. Ci laa gën a am yaakaar ci ne mouvement Madakaw gi benn bopp la. Ndax liggéey bi mànkoo ngeen ko, su Galas wootee da ngeen ñëw, te su ngeen ñëwee di ngeen am ak diglu, te su ngeen delloo leen rek ngeen di wax mooy nan la ñuy def ba buñ dajee waatee lan fa wax mu am ak yokkute waaye du am ak wàññite. Ci yéen it laa jëkk a gis bi élection yi jeexee ngeen def réunion d'évaluation, dafa établir seen règlement, taxaw ne consolider ngeen seen ànd ak Serigne Fallou Mbacké. Kon li ngeen fi wax muy ay mébét, président Serigne Fallou, dañuy ñaan ñun ñi nga xam ne dañuy ànd ak yow ñii lii ñu dagaan ñoom Galas Diop war a toog conseil départemental dend ak yow, dañuy ñaan lépp sotti ba bu ñu dikkaatee fii benn rek la ñuy wax muy dolli ñu la nga ñu joxoon doyut, parce que dara du doy.
Di sant bu baax ci jataay bi, muy jataay bu am solo lool, jataay boo xam ne nii bu kawe la ci ñun. Di ci sant Serigne Fallou Diop ci initiative bi nga xam ne jël na ko ci turu jigéen ñi Madakaw yépp pour organiser jataay bi mu jëm ci sargal seen candidat, le président du conseil départemental nouvellement élu au nom de la coalition Yewwi Askan Wi. Loolu muy lu sedd suñu xol lool. Donc maa ngi leen di seedeel loolu ci mbégte mi ñu am lool, wax dëgg yàlla, ci kàddu yi fi jóg, ci taxawaay yi fi jóg, lépp lépp mu nekk lu rafet. Te loolu tàmbali na bu yàgg, du léegi, ci sama digganteeg Serigne Fallou ak mouvement Madakaw, ndax ñoom dañ ma mës a boole ci lépp lu ñuy def. Yàlla dimbali ma tamit ma teel a gis, teel a xam, teel a comprendre taxawaay bi ñu taxawaay ñoom.
Te lépp jëm ci luy dimbali doomu aadama, ndax loolu lu am solo la ci képp koo xam ne nii conscient nga, xam nga li la war, xam ses responsabilités. Loolu nag dal na mouvement Madakaw ci tous les responsables yi animé mouvement bi, seen taxawaay ci au niveau départemental, seen taxawaay particulièrement fii ci Touba, et action sociale yu am solo, action de développement yu am solo yoo xam ne ni guddeeg bëccëg ñi ngi koy def au service exclusif de la ville sainte de Touba. Kon jàpp nañ ne leen war en tant que talibé, ñoom ñi ngi, yéen a ngi koy def. Leen war en tant que citoyen bu war a am taxawaayam ci dëkkam, yéen a ngi koy def. Loolu nag mooy taxawaay politique. Kon li nga xam ne moom lañ def tey, wax dëgg Yàlla, ci li ma jàpp mooy man maa leen waroon a sargal, wax dëgg Yàlla. Waaw, maa leen waroon a sargal, wax dëgg Yàlla. Xam naa kon comme neen maa lebal, kon ngeen may ma rek ma jéem a fay ma nit, incha Allah, sargal jigéen ñi Madakaw ma it boobaa Yàlla. Son amitin, son amitin, kon maa ngi lay jox ndigal nga daal di organiser léegi ci nu mu gën a gaawee ñu sargal jigéen ñi Madakaw, ndax wax dëgg Yàlla maa ko war a def, ndax li ngeen def ci liggéey bi dafa rëy, dafa rafet. Wax naa ko sànq, ndax ànd bi du ci élection yi, ànd bi dafa yàgg, te lépp luy cër wala considération wala respect jël ngeen ko jox ma ko, te loolu dafa rëy ci ñun, te loolu sëñ Fallou ak ñu mu àndal loolu la ñuy def sama wet. Kon lii ñu jublu nii, lii ñu jóge nii mi élection locale yi, maa ñëwoon tàllal leen loxo, ñaan leen ngeen tàllal ma seen loxo, te la ngeen waxoon def ngeen ko. Kawe na sama njort sax, wax dëgg Yàlla, ndax maa ngi doon suivre guddeeg bëccëg seen taxawaay ci terrain bi, muy taxawaay boo xam ne nii bu ñu rafetlu la. Seen soutien, seen jàppale nekk na lu déterminant, nekk na lu am solo ci victoire bi ñu am. Kon nag victoire bi yéen la ak képp koo xam ne ni yaa ngi woon ci coalition Yewwi Askan Wi. Jotal nañ ko, wax nañ ko ci yeneen barab, waaye lii moom occasion la ci man ma gën a réitérer, feddaliwaat ngërëm yooyu ak cant yooyu ci mouvement Madakaw à travers la personne de Serigne Fallou Diop. Kon li ñu jógee mu nekkoon lu jafe-jafe-jafe, wax dëgg Yàlla, ndax yombutoon, ndax cool yi bari woon na, candidat yi aussi bari woon na, kenn ku ne yaa ngi doon jéem, waaye nag suñu borom mi dogal na ndam li ñëw ci suñu camp ñun ñëpp. Loolu nag jar naa sant Yàlla ci lim ñuy jox, waaye nag nañ ci boole ñaan, ndax confiance la, wax naa ko, kóolifteef la. Kon dañ ñoo wóolu, jël ab yan teg ñu ko, te jàpp naa ne engagement bi boobu ngeen jëloon ba Yàlla dogal ñu am victoire, jàpp naa ne boobu engagement ngeen di jëlaat pour ñu liggéey ci conseil départemental bi, ndax ni ma ci amee responsabilité ci conseil bi, noonu ngeen ci amee responsabilité, parce que man conseil la, Serigne Fallou mi conseil la, Serigne Mara conseil la, ak ñeneen ak ñeneen conseil lañ. Kon liggéey bi donc day door. May sàkkuwaat seen jàppale bu baax ci conseil bi, ndax lu jiitu loolu yéen a ngi ci woon. Kon nag occasion la en tant que élu ngeen am mandat, ñu xam ne donc seen mandat, seen responsabilité mooy gën a feeñal seen liggéey ci conseil départemental.
Kon loolu xam naa ne danañ ko séntu ci yéen, te yaakaar naa dana mën a am. Ah, sëñ Fallou daal, kaddu yi cant la, kaddu yi ngërëm la. Lépp nag lu ngeen fi wax te ñaan ko, loolu danañ ko def, danañ ko ànd ak yéen. Duñ dem bàyyi leen, yéen du ngeen dem bàyyi leen. Kon nag ànd rek la ñu mën a def bu soobee Yàlla. Ndax seen jëmm yi, jàpp nañ ne lépp lu ñu leen defal rek, defal nañ ko waa Touba. Ndax ay mbooloo ngeen yu jóge ci barab yu wuute, te barab yooyu am na fu ñu fi jaar ci campagne bi, am na lu ñuy dégg ci ay jafe-jafe, ci ay bëgg-bëgg. Loolu nag seen njiit yi nekk ci conseil bi, incha Allah danañ ko partagé ak ñoom, ñu seet nu ñu saafara loolu. En tout cas liñ fi jot a dégg ci doléance mu ci wàllu ay financement, loolu danañ ci dox, soxna Aminata dana ci dox ba financement yi gën a yaatu, gën a law ci mouvement Madakaw. Formation yi tamit incha Allah, sànq la ma soxna Aminata di wax naan ma am nañ 80 yoo xam ne nii ay demande la ci ay maanaam formation, loo xam naa dañ ko nattoon ci biir campagne bi. Mais loolu tamit soxna Aminata, na nga jël waa Madakaw lépp luy soxla ci formation ci quartier yi, na nga ko jël nga wax ma ko. Danañ jël xaalis, jënd matériel bi, jënd produit yi, indi leen ko, ñu commencé def formation yooyu incha Allah. Loolu moom c'est des engagements te bëgg nañ koo tàmbali balaa yàgg, bëgg nañ ko tàmbali parce que loolu moom lu ñu mën la, yàgg nañ ko def muy financement ak formation. Def nañ ci, defati ci, defati ci, te yeyoo ngeen ko ndax mérite la. Te man dama gëm ci politique mérite, maa gëm ci politique ki sonn mu am ñu récompenser ko. Man gëmuma kuy caaxaan ñu di ko récompenser, kuy sonn ñu di ko récompenser, ñu di ko jox cëram laa gëm ci politique. Moo tax na ngeen dalal seen xel ci li ngeen wax ne ngeen gis seen bopp ci conseil départemental incha Allah. La ma njëkk a wax mooy leen ko annoncé mooy Serigne Fallou Diop dana bokk ci bureau bi. Loolu moom pour votre information, xëy na sax dama ñàkk secret sax di ko wax, dama amu secret, dama amu secret, waaye loolu moom daa ko mënta muñ nag. Waaw, daa ko mënta muñ ndax xam naa ne incha Allah àllarba bii ñëw le préfet war a installer conseil départemental. Donc le président est déjà élu, mais des na ay vice-président, ay secrétaire élu. Loolu ñuy constituer le bureau du conseil départemental. Mais Fallou moom bokk na ci bureau bi moom.